Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga mbiru koom-koom, jàngat daf ci am solo, parce que moo lay jox taxawaayu tey boo xam ne bii mën na la jural suba koom, mën na la jural suba ngañaay, ndax xéewal yaa ngi la wër, bunt yaa ngi la wër, mais tey jii sa xel fa mu toll moo tax lu bari mënoo ko gis, mënoo ci yëg ci xalaat. Il faut nga ci daas sa xel di ci sonn pour mën a capter lu mel noonu. Le jeune, bàyyi ci xel. Gis nga guerre bi nga xam ne moom la ñu nekk actuellement avec Russie et Ukraine. Gis nga tey ji li nga xam ne indi na ko ay gàllankoor ci koom-koom, mais dafa am lu am. Gis nga guerre bi ca njalbeen ba nga xam ne dara jógagul, ba nga xam ne bataille diplomatique la, am na ñoo xam ne foofu la ñu jàngat te xam ne ñii ñu ngi jëm ci jàmmarloo ak Ukraine. Dem nañu ba lijjanti Ukraine yan produit moo fay jógee. Tey ji Ukraine buñ ko xoolee dans le commerce international, lan mooy ay demlenteem, ñu xool ba identifier ay produits phares yu nga xam ne produits yooyu xam nañ ne yii fekk 5 weer, fekk 2 weer dinañu jóg ci jógaay boo xam ne dina yéeme. Am na ñu bari fa la ñu dugal seen xaalis teg ko fa. Lu doon jar 1 dollar départ foofu, ñu ne la léegi 5 dollars mbaa 10 dollars lay jar. Mooy li ma la wax. Mooy tey jii nga fekk benn promoteur immobilier ci foo xam ne kenn soxlaw ko, muy xotti àll bi di fa wut ay terrain yoo xam ne jarul dara. Yow nga ñëw taxaw si sa jàngatu bopp, nga ne fii dinaa fi jël ñaari terrain mbaa ñetti terrain, parce que fekk at mbaa fekk 2 at lii dina ma mën a jural koom. Le jeune, àddina noonu la. Li tax ma lay wax lii tey, dëkk bi bari na say moroom ñu ne dafa metti, possibilité amul, mais possibilité nekkul ci tey rek ñu war la woo ne la kaay nga liggéey. Possibilité nekkul ci li nga xam ne moom ngay gis, le décor. Décor boobu dafa am lu nekk ci ginnaawam. Jàngat boobu moom la koo xam ne dëkku fi, mu jóge feneen, doon Pël Fuuta mbaa mu doon un Burkinabé, mu ñëw fi nga xam ne yaa ngi taxaw ne dafa metti, foofu doon am kaañ pour moom, parce que bu mu ñëwee rek gis na bunt, gis na tey jii foo xam ne mën na fa taxaw sutulu fa, Yàlla defal ko xéewal. Donc xerewlu, il faut ngay xool, il faut ngay gis, il faut ngay jàngat pour mbir yi ni mu tëddee nii ci sa kanam, nga xool la ca ginnaaw pour nga mën ci gis njariñ. Njariñ kese moo la wër. Ndax waykat bi moo doon wax naan yaa ngi ne xool te doo gis, yaa ngi ne xott te doo dégg. Loolu dafa am lu muy wund, ndax xool taxul nga gis. Booy xool da nga war a leerlu, sentantal ak sa xel, ak sa xel. Mais loolu bu amul, xool bu ne xool la lay doon, doo gis dara. Gis nga li ma lay wan nii dafa doon benn achat boo xam ne dama ko def ci benn boutique, ma jënd benn article 1900. Bi ma jëndee, ma fay par Wave, maanaam paiement marchand. Bi ñu jógee ci loolu, Wave envoyé ma, maanaam mu delloo ma benn buuña 1000 francs. Waa ndax xam nga ne boutiquier bi man moo ma jaay 1900, produit bi loolu la encaissé moom. Gis nga Wave nekkul ci boutique bi. Wave instrument de paiement la, waaye mooy instrument de paiement boo xam ne dañ koy jëfandikoo pour fay. Mais lu tax mu jël 200 attan ma ko jox tey buuña? Jàngat la, mooy la ma la waxoon fële. Lu ci nekk tegtal la. Da nga war a xool sa xel, nga bërën ko, nga xool lii lan la wundu ak fan la ñu jëm. Jamono yële doon naa la wax lu bari paiement marchand, di la wax digitalisation bi nga xam ne tey jii suñu koom-koom fa la jëm. Mënoo ko sentir fi mu ne sa bët, dama bëgg nga teg ko foofu, nga xam ne foofu mooy l'économie de demain. Du sax demain, tey la, ñu ngi ci commencé fi mu nekk nii. Loolu laa bëgg tey jii ci coono yi nga am tey jii emploi, coono yi nga am en terme d'insertion, ma mën la jox ay tegtal, ay piste yoo xam ne tey jii da ngay dëggal sa bopp pour mën a exister. Paiement bi, li tax Wave attan ma jox buñaa 1000 francs, Wave dafa xam ne paiement marchand fa la ñu jëm. Mooy maanaam lépp lu nga xam ne dañ koy jënd ak di ko jëflante, ñu ngi koy jëflante ci suñu téléphone. Tey jii mu nekk ci benn offensive boo xam ne dafa bëgg a dëgëral place am, dafa bëgg a am doole, dafa bëgg a sax ay reen yu dëgër. Mais loolu léegi la koy samp, parce que liggéeyam ak fa muy kaañoo du ay transfert d'argent, déedéet. Xam nga fan lay kaañoo? Mooy tey jii sa xaalis nga mën ko dugal ci sa compte, mu toog fa, booy dem di jënd nga jënd ak sa xaalis boobu ak sa téléphone.
Keneen def ko, keneen def ko. Bu ko defee, ñoom réserve financière yooyu muy def dafay am doole, am doole boo xam ne loolu moo leen di dundal. Loolu la ñuy kaañu, ci loolu la ñuy xool, ci loolu la ñuy liggéey fi mu ne. Gis nga loolu ma la wax nii, enjeu la yoo xam ne c'est des centaines et des centaines de milliards. Wave am na ko, ñeneen xam nañ ko, parce que ñu ngi ci ñaf ji ci dooleel seen bopp. Mais yow le jeune, deal boobu yow lan nga ciy jëlee? Parce que yow dañ la ci dugal pour jariñoo la, parce que yow yaay ki nga xam ne yaay dem jënd sa xaalis nga dugal ko ci sa compte Wave. Yaay ki nga xam ne say waa kër ak say mbokk ak yooyu dañuy dugal seen xaalis ci Wave. Loolu rek lañ ci am. Ndax réew mi ni mu taxawee nii, emploi yombul, d'accord, parce que ci configuration bi ñu ne. Mais configuration boobu buñ ko changé, indiwaat yeneen dispositif, indiwaat yeneen rapport de force, bu boobaa emploi dafay am, dafay am ba des, dafay am ba yéeme nit ñi. Léegi gis nga programme bi ñuy teg ak digitalisation bi ñu jëm, man ak yow, pour ñu taxawal tey ji une grande communauté de jeunes bu nga xam ne dañuy taxawal seen rapport de force, exister au niveau économique. Mais ban plateforme la ñuy àndal? Dañuy ànd ak Wave, wala dañuy ànd ak Orange Money, wala dañuy ànd ak Free Money ou bien Kpay? Parce que ku ci nekk, il s'agira que nga def ay avantages comparatifs yu nga xam ne dina mën a tax nga mën a dëgëral benn option. Wave, wax naa la ni muy doxale fi mu ne. Offensive bu rëy la yor fi mu nekk nii sur le paiement marchand. Mu ngi lijjanti lu mag en amont avec les commerçants ou bien les industriels, en tout cas ñëpp ñu nga xam ne ñoo nekk dans le secteur marchand, pour mën a tey jii ñu accepter le paiement marchand ba nga xam ne nit ñi foofu la ñu jëm. Orange Money peut-être dans une moindre mesure, parce que ñu ngi nekk ci yeneen logique. Mais tey jii am na benn national, maanaam koo xam ne doomu réew mi la, muy Kpay. Kpay, dégg nga ko fi mu nekk nii, ñu ngi def offensive bu mag pour mën a taxaw ci li nga xam ne moom mooy paiement marchand. Mais Kpay dafa doon EDK, un Sénégalais boo xam ne tey jii ñafe na, wane na boppam, wane na manooreem, wane na jàmbaaram tey jii ci benn secteur très concurrentiel, muy le secteur des hydrocarbures. Gis nga chaîne bi nga xam ne moom lay indi ci ay station service yoo xam ne sur tout le Sénégal. Ak tey jii ñu indi benn nouveauté bu am solo bu nga xam ne offensive bu am doole la pour wane vraiment seen agressivité ak seen xam jamono. Tey jii ñu indi li nga xam ne ci phénomène food road, ma nga xam ne tey jii boo jëmee Touba, mën nga dem ci benn station de service, nga lekk fa sa hamburger ou bien sa ganaar, julli, continuer sa yoon. Ba mu paree ci loolu, mu jaar ci alimentation, jaar ci li nga xam ne mooy restauration rapide. Tey indi na li nga xam ne mooy paiement mobile. Gis ngeen jàngat bi mooy kii dafa bëgg a taxaw parce que gis na mbir mi que paiement marchand mooy li nga xam ne mooy mujj bi, mu ngi ci liggéey. Kii ndax waruñu ànd ak moom? Question. Lii lépp ay jàngat la yoo xam ne dañ ko war a am pour xam ne tey jii ñu ngi jëm ci lu rëy loo xam ne c'est des enjeux, c'est des centaines et des centaines de milliards. Gis nga le jeune, foofu la ñu mën a ute tey jii kaañ. Tey bu ma la bëggee utal liggéey, foofu laa lay yóbbu. Tey bu ma la bëggee utal tey jii ay bunt yoo nga xam ne mën nga ci wane sa bopp, foofu laa lay yóbbu. Parce que les secteurs traditionnels yi nga xam ne defoon nañ ne usines yi ñoo lay jël ñii, le secteur tertiaire, les services, non. Tey jii réew mi dañ ko war a tëggaat ci benn façon bu nga xam ne beneen économie bu bees mooy genn, une nouvelle économie. Parce que Senghor moo doon wax ne bëgg a dem taxul a dem, mën a dem mooy tax a dem. Mën a dem mooy nga pare sa bopp ba nga xam ne bu ñuy door départ bi dina fekk nga taxaw.